الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم سلامني دل الخلق كل.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ci ndigalul Cheikh Abdoulaye Mbacké mu Sëñ Moustapha Saliou, ñu ngi leen di yëgal bisu sant, bisu cant. Bis bi kañ la ak fan la?
Bisu sant, bisu cant Serigne Saliou Mbacké, le 14 mai 2022 fii ci Kër Mbaye Fall Kamb. Kon bu ñu xëyee ni la programme bi fas yéene demee, incha Allahu taala, daan fa amal njàngu alxuraan ak njàngum xasida, amal fa benn base d'exposition boo xam ne dana fa war a njàngalam Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Di nga yëgal képp kuy soppee, xarit, am di jàmm, rawatina mboolem jullit ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, rawatina daayira bi bokkal Kër Mbaye Fall Kamb ak mboolem nekk Kër Mbaye Fall yëpp, waa kër Seydi Hadji Malick Sy, waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, waaye waa kër Maam Limaamu Laay El Mahdi, bàyyiwoon kenn, bàyyiwoon fenn. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu lañu alxuraan wax. Kon bis baa ngi noonu, muy nekk le 14 mai 2022. Kon programme noonu la fas yéene demee. Bu nee ba ci guddi gi, cérémonie officielle commencé, dana fa amal benn plateau spécial boo xam ne dafay jàngale wàllum xam-xam, waaye dana fa waxtaane soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso mi waajur Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, diggante soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso ak xam-xam, waaye diggante soxna Jaara ak biir kër, ndax ku wax jigéen wax biir kër, waaye ku wax jigéen wax xam-xam, ndax moom mooy yar. Waaye dana fa waxtaane Serigne Salif Mbacké ci wàllum économie ak Serigne Salif Mbacké ci wàllum éducation bi na yara dongo yi. Kon bis baa ngi noonu, muy nekk la 14 mai 2022 fii ci Touba Kër Mbaye Fall Kamb.
Waaw, comme ni ko Sëñ Fallou waxee, bis baa ngi noonu, mu ngi nekk le 14 mai 2022 fii ci Kër Mbaye Fall. Képp ku si bëgg a ñëw nag, mën nga woote ci numéro téléphone yi ñu leen affiché ci suñu écran.
Kon ñu leen jox rendez-vous le 14 mai 2022 sur la 3S TV. Comme képp bëgg na ñun en live, da ngay abonné ci chaîne bi di 3S TV ci Facebook, Instagram, lépp lu fay xew ci événement di ngeen ko ànd ak ñun, incha Allahu taala. Kon sëriñ Xam ñoo jox rendez-vous le 14 mai, incha Allahu taala. Kon da ngeen teew, waaye ñu nit danañ teew.
الله جل المستجير بي أستغفر الله مجل المستجير بي أستغفر